Salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen nuyu bu baax. Yal na Yàlla doolu jàmm ak salaam. Ñu ñëw ci 41e leçon bi. Tey nag day wax ci lu am solo, mooy julli gu la raw, naka nga koy faye, moo xam daa bari wala daa tuuti. Ci 41e leçon bi, xam naa bee ma mujjoon a def bind ci 39 boobu moo waroon a nekk 40, so bi kon 41e la. Julli nag ñaari ñaari rek moom moo ci am ci li la raw. Benn, li nga yor ci bor nga xamee nu mu toll, wala nga ñàkk xam nu mu toll. Bu fekkee xam nga ni mu toll moom, dinañ ko détaillé ci biir téere bi. Bu fekkee xamul ni mu toll moom, teela la jàpp lii ma lay bëgg a wax, mooy da ngay fay di fay di fay di fay ba mu wóor la ne rek lii moom li nga yore loon, li nga yoroon ci ay boru julli du tollul nii. Maanaam c'est-à-dire da nga meseuroon mais yeex nga tàmbalee julli, wala daal daan nga leb ay julli yu baree bari mais xamatoo nu mu toll. Mais da ngay def di fay di fay di fay di fay di julli rek saa yoo amee temps rek, ci waxin bi gën a leer, ba mu wóor la ne yow moom li nga yoreeloon Yàlla ci bor ci anamu jàngale moom tolul nii, nga doogay arrêté. Waaye nag bu fekkee xam nga li nga yoreel ci bor, danañ ko détaillé ni benn par benn. Moo tax mu ne fas luñ li ab dog la, leeral la, ay détaillé la, dukkir yoo xam ne tuddeef na, def na tudd, def na wax fii ci moom xadaul fawaid, maanaam fay julli nga xam ne dafa faat, daf laa raw, wamaag la nga xam ne yataallaqu dana aju bii ci moom, mooy lépp luy atte li ci araam ak li ci dagan ak liñ sopp ak liñ sib yëpp. Mu ne xadaa uma fay la nga xam ne fii dimmati nekk na ci ak doq, mooy li la war minal faraidi ci ay farata bi fawrin ci gaaw. Xul waxal ne wujubuhu waram nga yuraa def na ko gis. Mu ne daal boo amee ay jori bori julli nga gaaw koo fay, nee nañ loolu lu war la. Lu dul ne rek su fekkente ne maanaam ci jamono yooyu yaa ngi amoo lu njaboot gi dunde, moom ngay sàkku dëgg-dëgg, wala sax sedd bu tar wala naaj bu tar boo xam ne teena laa mën a taxaw foofu julli. Bu dee ñaar yooyu moom, wax nañ ne mën ngaa jéem a xool ba lijjanti loolu ba pare. Mu ne walam yejuz daganut tafritu man tayal ka nga xamante ni tarattaba ci toftale fay ga alayhi ci moom fii ci fay gam war a fay, fajtihaadun ak farlu wajaba war na. Nee na daal ki yore buri julli warta sàggan, dafa war a gaaw rek fay ko. Mu ne nag wa kullu man ke ka nga xamante ni nii salla julli na fii kulli yawmin ci bépp bis xamsan juróomi julli minal ayaami ci ay bis fil musalla ci jullikaay ba, fa innahu naka moom lay sa déet moom minal mufarritina ñu koy boole ci way tayal yi, balli fi ne innahu naka moom yu addeef na ko lim min mujtahidin mu bokk ci way farlu yi. Nee na daal ki nga xam ne dafa yore ay bori julli yu bari, waaye mu def saa yu jullee ba pare rek fay bis bu ne rek mu fay juróomi bis, maanaam su jullee suba mu teg ci juróomi suba, tisbaar juróomi tisbaar, takkusaan juróomi takkusaan, timis juróomi timis, gee juróomi gee. Nee nañ kooku daal fekk mu yoroon ay bori julli yu bari, kenn du ko boole ci ñi tayal, waaye dañ koy boole ci ñi nga xam ne dañoo farlu. Mu ne nag tuqba def na fay. Lan la ñuy fay? Julli kama faatat ni ki mu faatu woon, fal waxtul xadari waxtu teew ga fa xadaru teew ga, wa diddu safaan ba te moom mooy bu fekkee da nga nekkoon ci maanaam tukkee gi demee noonu, waxtu safari mooy comme waxtu tukki. Sawa un waaye yemoole in kaana nem nekkoon na wala nem nekkoon nga musaafiran di aji tukki la daa qadaa yi fa fay ga, aw xaadiran wala muy aji teew yabxi boobu dana kook dana sàkku alhuda jub. Li mu wax fii ci tënk bu gàtt, dafa ne julli noo ko lebe rek noonu nga koy faye. Ñaari bind yi jàppal ne loolu rek la ci wax, noo ko lebe rek noonu nga koy faye. Su fekkente ne maanaam bi ngay leb julli daa fekkoon nga tukki woon te fekk nga doon wàññi julli, xam nga boo doon wàññi julli comme lu mel ni tisbaar ñaar nga ko doon julli, nga ñibbi si war a fay tamit ñaari rakka rek ngay fay. Bu fekkee tamit da nga nekkoon tukki woo woon, yaa ngi ci woon sa kër waaye da ngaa leboon julli, bi ngay fay fekk nga tukki, bu boobaa tamit du tee ñeent rakka yi nga waroon julli ngay julli. Loolu rek mooy wax ji nekk ci diggante kii yi, nga jàpp ko noonu mu leer. Kon incha Allah bu àndeek dogal Yàlla, loolu moom yomb naa jàpp. Mu teg ci nag jël waaw gi teg ko fii, mu ne waratib na nga toftale wujuban ci war yaa ci war yaa basiri aw ji gis ji bay na xaadiri yatay ni ci diggante ñaari way teew yi, wa yasiri fawaid ak way néew yi, maallati ànd ak la nga xamante ni xadara dara teew na. In lam takkun, gis nga yàlla la def, waaye gis nga ma ne in lam takkun, in lam takkun dem nekkoo woon Naasien di aji fàtte waxtal xadaay waxtu teew ga, yaa fatin yow aji xellu ji. Foofu it li mu wax nga tënk ko ci anam gu gàtt. Dafa wax ne comme ci misaal boo yoroon boru julli tisbaar ak tàkkusaan, ñaari waxtu yooyu ñoo bokkaale waxtu, da ngay fay tisbaar gi ba pare doogay fay, doogay julli tàkkusaan gi. Waaye soo jiitalee tisbaar gi, soo jiitalee tàkkusaan gi mujj tisbaar te fekk yaa ko tey, julli googu dañuy wax ne du baax, ndax ñoom ñaar dañoo bokkaale waxtu te da nga leen a war a toftale. Su fekkee ne nag tayoo ko, ñu ne kon julli ga baax na, waaye da ngaa am rek bàkkaar. Kan noonu mooy tënkin bi gën a gàtt ci yow. Léegi nag lim ne waye siril fawaid, way néewi julli ya, dañu wax ne soo lebee benn julli, comme da ngaa leb gee, leb da ngaa leb gee, leb suba, leb tisbaar, leb tàkkusaan ba timis, kon ñu ne da ngay fay ñeent yi nga njëkk a leb ba pare doogay julli bi teew. Waaye nag soo lebee benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, kon bu amee bu teew da nga koy julli ba pare doogay fay yi nga leboon. Xanaa kon loolu waxin wu gàtt la te leer. Xëy na li ma tënk noonu léegi ci wolof moom lay indi fii. Moo tax mu ne amma yashiruha ndaal aji néewi julli fa, kon xamal ne fa arbaxu salaat, ñeenti julli la, waduna ak lu ko yées, laama fawqaha waxuñ lu nekk ca kawam, xinda sixaat fa ña ñuy dëgërloo. Mooy li ma tënk léegi. Waman képp ka nga xamante ne nii yàkkun dana nekk alayhi di ko war arbaxun ñeent, xul waxaw aw aqallu wala lu gën a néew, kon nag fal yaqsid na jublu xadaaha fayam ga, walaw xaraja doonte génn na waxtu li leti ñeel julli ga nga xam ne xadarat teewoon na, kàmma duri ni ki ñu ko xame woon fi nassi mu nekk ca yax ba, wala fi nassi ci fiq mu nekk ca yaxu aji dégg fiq ja, sabat bopp sax na. Maanaam li mu wax fii mooy li nga leb tànk matul juróomi julli, comme ni ma ko expliqué léegi, tànk matul juróomi julli rek da ngay fay ba pare doogay julli gi teew. Moom laa doon rëdd fii léegi. Waaye nag su fekkente ne mot na juróomi julli, li la raw da ngay julli gi teew ba pare doogay fay. Moom laa waxoon ne bu fekkente ne da ngaa leb gee, suba, tisbaar, tàkkusaan ba timis, da ngay fay ñeent yi ba pare doogay julli timis gi. Loolu laa wax sànq. Waaye nag su fekkee da ngaa leb benn, ñaar, ñett, ñeent, juróomi julli yi yëpp leb nga ko, am bu teew, kon da ngay julli bi teew ba pare doogay fay juróomi. Xanaa loolu xëy na waxin wu gàtt la te leer, comme ni ma ko expliqué léegi. Mu ne nag wajawazu daganal nañ, lan lañ daganal? Fi kulli waxtin, ci bépp waxtu bu mu mën a doon, alqadaaw fay. Wa manaxoo tere nañ nafla naafila li man ñeel ka nga xam ne loxoo ñeel ko, ñeel na ko, wala loxoo am na qadaan fay ay bori julli. Misla tanafuli duha, kem naaf jullig yoor yoor, wa ramadaan ak naafile ramadaan. Dane daal yow bu fekkente ne da ngaa yore bor, amuñu naan waxtu wi daganuta naafila ak waxtu wi nii dagal naa naafila gi demee ne yow daal da ngaa yore bor, saa yoo fàttali ko ne yor nga bor rek demal julli ji ko. Loolu mooy kii bu njëkk bi. Mu ne nag waaye dañ lay tere yow mi yore bori julli nga naafila, comme nga naan man daal yore naa bori julli, naa julli yoor yoor wala naa naafila ramadaan. Maanaam yore bori julli ba pare di taxaw naafila kaamil ba mu jeex tàkk ci koor gi, loolu njuumte gënu koo rëy. Dañu wax ne soo yoree bori julli da ngay bàyyi sax, bu fekkee dafa bari lool, bàyyil naafila weeru koor ga sax, te li nga waroon a naafila koor nga daal di koy fay sa bori julli yooyu. Mu ne lakin waaye jawwadu daganal nañ saf i moom mooy naafila wit safa wal witr ak witr baan dana bér. Ñaar yi moom soo yoree bori jullit mën nga koo def, muy safa ak witar ak ban. Moo tax mu teg ci ne misluhuma kem ñoom ñaar la ay daani ñaari xiit yi, mooy tabaski korita. Wal xusuuf mooy li ñuy wax julli muuru weer, xam naa kon mooy li ñu naan dañoo jàpp weer yi. Fajrun ñaar rakkaay fajar yooyu noonu, moom tamit mën ngaa yor bor ba pare julli ko la wax. Fajur ñaar rakkaay fajar, waxuma julli farata gi nag, fajar laa wax. Walis tisqa mooy ak li ñu tuddee julli baaw naan, mooy bu ndox ñàkkee. Wal kusuuf ak julli muurug jant, xam naa mooy li ñu naan jàpp nañ jant bi yëpp, soo yoree bor moom nee nañ dagan na. Wa jawazu daganañ nañ ba tey nag, kon mu ngi wax jeneen wax, ijtimaa qaadiina mooy booloog way teew yi Isasta wat ndem yemoona salaatum seenu julli bi taa yinin ci ràññale fa xis na nga xiyaas. Mooy yéen daal da ngeen a am ay bori julli, da ngeen a leb tisbaar 10 ngeen, dagan na ngeen jiital kenn mu jiitale ngeen fay seen tisbaar googu. Mun nag waman képp nga xam ne yakkun dana nekk naasiyan di aji di fàtte, yaa ariba yow aji xel ji, adada ma limu la nga xamante ni nii xada wajawa waroon na ko minal qadaa ci fay, fa innahu naka moom yaqdi dana fay, fa innahu naka moom yaqdi dana fay, yu salli dana julli adadan ab lim lam yubqi ba nga xam ne du des wala du des mukk sakkan di sikki sàkka yaa tariixi boobu dana gaar abadan faw. Mooy li ma tënkoon ca commencement ba, mooy yow da ngaa yore bori julli yu baree bari, mais xamatoo sax lim bi nu mu toll. Kon nag da ngay julli lu bari, di julli di julli rek ba mu wóor la ne bor yi moom bu fekkoonte ne sax ba nga juddoo ba léegi ngay fay moom war naa jeex. Loolu moom mooy deux phrases yu mujj yi te moom laa tënkoon ca commencement pour mu yomb ci yow.